Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Problème mu Bril ak Bouba Ndour, dama ne woon sax duma ci wax, mais damaa gëstu affaire yi, ma ne naa ci sàddi samay kàddu rek. Bril, xam nga yow lan mooy sa problème? Man ngaa liggéey trop, am nga talent, ay nga lool, mais sa problème mooy dangaa amul sutura. Ah, ba pare dangaa bëri dosé. Yow même problème bi yow ak Marodi noonu la woon. Yaa ngi dégg, ngeen am problème mu contrat, affaire bi kii nga génn dem ci média yi, du lépp la ñu yóbbu ci média, commencé wax ban écarté la indi rakk Fou Malade bi. Loolu maa ngi koy fàttali comme démb ci man. Loolu dalay yàqal. Bouba Ndour nee na daf laa woo appel, dan laa woo appel, nga accordé ne am nañ sa autorisation pour dugal son bi. Mais Bouba fi mu defee erreur mooy genre yooyu da nga koy enregistré, même bu amee CD, parce que voix orale am na, nga wax ak nit accord ci téléphone am na ak contrat. Même bu amee CD wóorul, parce que li gën a wóor mooy nga enregistré nit ki, wala daal nga def contrat wala lu mel ne email mu wan ne moo la ko autorisé. Mais ak lu manti doon, alalu àdduna jëru ko, xaalis jëru ko. Yow yaa ngi ci média yi, yaa ngi dégg, soxla nga média. TFM kenn mënu leen a daw, TFM kenn mënu leen a daw. Waroo di nangu di am ak problème surtout internet wala benn télévision. Am nga talent te sa carrière bëgg nga ci dara, ak lu manti demee, xaalis du dara. 1 million boo ko ñaanoon Bouba Ndour mu may la ko. Man waxuma pour défendre Bouba Ndour de, 1 million boo ko ñaanoon mu may la ko, te di nga soxla TFM, mën na la jàppale ci bëri. Da nga am carrière, da nga koy xalaat, da nga am carrière, mais du lu jot lu génn rek nga dem police wala nga plainte wala nga jaay dosé génn ci. C'est pas bon, nekkul lu logique, naayisul quoi, naayisul. Waaw, mais nag Bouba Ndour, beneen yoon lii bu mu la dalati, koy wax affaire accord na doon email bu mu lay yónnee wala mu doon contrat boo xam ne day signé nga signé. Ñaata yoon lan jël œuvre Youssou Ndour, ay son dugal ko, doo dégg mu wàcc? Ñaata son Wally Seck leen utiliser ci ay clip, doo dégg mu wàcc? Non, non. Ñaata soowu Youssou Ndour mooy daw ci clip yi te mosoo dégg mu ŋang? Ñaata soowu Wally Seck ñooy daw, mosoo dégg Wally wax? Mais affaire bi du nii, c'est le Sénégal. Bul nangu di am problème ak ay télé. TFM kenn mënu leen a daw, kenn amul benn artiste ku mën a daw TFM. Bàyyi ci xel, c'est good.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.